Dal leen ak jàmm, may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi ab tey. Ëttub yéenekaay yu bëri xëy di ko waxtaanee, mu rey yu ñaaw yi ñu nemmeeku bés bu nekk. Jamono ji rey nit mel ni naanub ndox, fekk la fi nga toog bëgg a nangu li nga yore, jam la paaka, lépp li ko waral mooy dëkk bu amul sécurité. L'Observateur, Vox Populi, Libération, Source A, Alerte, ñëpp xëy di ko waxtaanee li nga xam ne si moo di agression, insécurité, meurtre. Yéenekaay bi di L'Observateur indi ay révélation yu rëy ci jéye ji amoon na foofu le ca Pikine. Kiné Gaye dañu ko fàtt ci anam bu ñaaw. Elle a été tuée de 37 coups de couteau. Ki def li ni mel nag di Xasimu Ba, ñu jàpp mu expliquer police ni mu def ak li tax mu def li ni mel. Ñu xool Les Échos di ko dëggal: meurtre atroce de la dame mariée gérante de multiservice à Pikine rue 10. Ginnaaw ba ñu tegee loxo Xasimu Ba, police bi li mu xam ne rek mooy Kiné Gaye moom ëmbul woon comme ni ñu ko doon waxee, ëmb 5 weer. Yëral Libération, ubbi xët bu yaatu jagleel ko jiyee ji xew ca Pikine rue 10. Yéenekaay bi jox kàddu Xaasim, mu ne Kiné daf ko doon a teg pression, moom lañu waroon a ngénte. Ci noonu nag la daal di planifier li nga xamante ne moom moo di crime bi. Arme bi mu ko fàttee ak yëre yi mu solo, lépp lépp am ay lumbu deret. Ñu fekk ci armoire am ak xaalis bu bëri toll ci 2 millions. Cey lii maam daan na wax naan deretu téegal du may lupp boroom, waaye nag lu waay reen lu nekk sa loxo lay nàcc. Bés bi Le Jour di ñu fàttali ci semaine bi ñi ci ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ne moom moo di agression. Ca Diamaguène, le lutteur et son frère arrêtés pour meurtre. Ca Ouakam, poignardé à mort, il nomme son bourreau avant de rendre l'âme. Maroc, Fatoumata Baldé moom it ñu rey ko ci anam bu ñaaw. Ñu wax ci wàllu politique ak yéenekaay bi di lii Quotidien, mu ñuy xamal invalidation des listes irréguliers. Yewwi Askan Wi ak Benno nekk di xeex ngir ñu valider seen liste yi. Yëral Vox Populi di ko feelu ni non respect de la partie liste incomplète, unité de la liste nationale Benno Bokk Yaakaar fin invalider la liste nationale de Yewwi Askan Wi. Détail yépp ci biir yéenekaay bi. Enquête moom ni coow li bari na ci ëttu politique bi, xëccoo puusala ma tokk, xiiroo ŋaayoo. Nañu sauver système électoral bi, ndax li ni mel menace la ci yenn liste yi, ndax menace yi ñu gis ci Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi mën na indi ay loraange. Nañu ànd ak dal. Aliou Tine di sàkku ñu teg ay processus d'autodestruction ci système bi, teg ay processus d'autodestruction ci système politique ak démocratique. Ndiaga Sylla di ko tontu ni nañu toog waxtaan bala ñuy def erreur. Ñi def erreur kay moo ñu doon jéem a sàcc sunu carburant ba ca Senelec. Réew mi Quotidien moo ñu ko xamal ni daal ñii dañu doon bëgg a corrompre ñi nga xamante ne ñoom moo di gendarme yi ngir yóbbu li nga xamante ne moom moo di carburant bi. L'info ci xëtam bu njëkk ne njiitu réew mi Macky Sall séq na waxtaan ak coopération sénégalo-allemande ngir yokku sunu promotion si wàllub énergie renouvelable. Li ni mel Le Soleil moom la xëy di ko waxtaanee. Sénégal pare na pour alimenter Europe ci wàllub gaz. Dañ koy ndar képpee ak tàggat yaram. Yéenekaay bi di sunu làmb wax ci Ama Baldé digganteem ak Tapha Tine ak Lac 2. Ñii daal fi mu nekk nii bëre rek moom moo leen tax a jóg ci Sénégal. Sunu gaal gile lu nekk lay yeb. Nañu ñaan Yàlla rek mu yebbi te bañ a këpp. Bu suba ak jàmm, incha Allah, ci Nassirou TV.